Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti la, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro jooju. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide. Nga koy diw suba ak ngoon, ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100 % naturel la, amul benn effet secondaire.
Mu ngi noonu Biggi, nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, yéen ñii seen teewaay tey. Yéen ñëpp ñu ngi leen di fay.
Tey mën nañu xam tey lan ngeen yëg, na xam naa ne bànneex yëg ngeen ko, mais au delà de ça, lan ngeen yëg tey?
Waaw, au delà de ça moom, kon tey du ma wax li ma yëg, ndax bànneex moom tey loolu rek, loolu rek tey moom journée loolu rek la quoi, kontaan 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 kese. Ndax maam dafa di bés bu garaaw quoi. Man ak ñun suñu biir xam nañ ko, ndax yi ñu yëgee information bi, date bi, ñun danoo kontaan.
Waaw. Da ngeen daanu.
Si groupe bi moom gars yi dañ doon yëngal di wax di ree bilaay, dañ kontaanoon bilaay.
Ndeysaan, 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 da ngeen ko yéene woon.
Moo waaw, mook ñëpp, mook ñëpp, ñun ñëpp suñu biir moom, ñun buñ sañoon moom tey suba keneen topp si, ginnaaw suba keneen topp si, barke Yàlla, ndax loolu lañ bëgg.
D'accord. D'accord. Tey bi ngeen ñëwaatee Wakaam, ñëwaat ci biir kër gi, lan nga yëg? Parce que ñu fàttali ne waajuram bu jigéen yéen a bokkoon ca série boobee di Virginie, di maman Myriam Dior. Nga kenn ngeen ko fi daan fekk. Tey Yàlla def ngeen ñëw fekkoo leen absence am, tey nan la leen def?
Waaw, genre yombul yombul. Waaye dolli ñaan rek, di ko gën a ñaanal. Yi ma ñëwee moom sama xel dem na si moom. Man moom dama ñëw yi ma moo tax si jàq bi, yi ma ñëw si jàq bi laa lii rek def nii ñëw. Mais yi ma accès tak si jàq bi, sama xel si moom la njëkk a dem.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Ndeysaan.
Et voilà, si barke Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Dañu dégg léegi nga wax ni maanaam bi ngeen yéegee information bi, groupe bi yéen ñëpp da ngeen doon reetaan, doon tàccu ndax da ngeen kontaanoon. Kon su ma déggee, yëgoo leen woon relation Virginie ak Moustapha Name.
Non, loolu maam mën naa ci wax lu leer, waaye xaw ma. Damay maandu.
D'accord.
Voilà, waaw.
Ci biir loolu gis nañu ci biir loolu.
Non, du ma indi lu leer bi. Waaw, ndax fii yéen a ngi indi seeni histoire di teg. Ñun damay bàyyi yéen ngeen dem ak seeni histoire. Mais ñun am nañ ci lu leer, xam nañ ni mu demee. Yaa lu tax ñu kontaan mooy tey jii yow sa mbokk bu ñëwoon annoncé la mariage am da ngay bég. Ñun mariage bi dañu kontaan ci mariage bi ndax ñun xam nañ. Waaw, loolu la, voilà.
Voilà. Ci biir loolu ñu gis ne li nga xam ne nag moom moo di relation bi bettoon na ñëpp, comme ni nga ko waxee léegi, doo ci wax ne ñu bëri ñu ngi doon collègue Virginie ak keneen far nag du kooku. Mais ci biir loolu gis nañu li nga xam ne moo di veillu mariage bi, am vidéo boo xam ne xaw na duñ ne dafa fuité sax, moom moo ko daal di dugal TikTok, ñëpp daal di ko reprendre ne warul woon dugal lii, ñii ne dafa waroon xaar ba après le mariage mu dugal ko, ñii ne daf ko waroon garder rek en intimité. Yow mi nga xam ne jege nga ko, ba nga gisee loolu lan nga ko gisee?
Mais dara moo tey.
D'accord.
Tey ji jëkkëram la. Moo tey bu dee da ngay dugal vidéo koo xamante ne yow du la takk. Waaw, fa la wax ji ne. Waaw, bu dee da ngay dugal koo xamante ne yow boo tëddee nelaw yeewu ñu ne ay xarit ay alxayri demal. Man bon, vidéo la li moom moo ko dugal, moom la, c'est de son plein gré. Maam loolu aw ma lu ma ci wax, ndax tey lu ma ci wax man mun naa tooñ. Moom moo ko dugal, moom nday mi léegi moo dugal vidéo, jeex na. Loolu kay kontaan rek, dafa rafet sax, vidéo bi dafa nice.
Mais boo gisee gars yi di critiquer, xam nga suñu culture moo xaw a complexé. Yenn yi bokkul ci suñuy culture. Buñ ko xawee gis rek day xaw a choqué li nga xam ne moom moo di la toile, moo tax.
Waaw, waaw, bu dee suñu culture, waaw.
Waaw.
Côté boobu tamit, voilà, xam nga dafa xaw a sensible sujet bi nga ma bëgg a dugal noonu.
Waaw. Waaw.
Ndax damay bañ wax après gars dañ may screen jox ma ko delloo ma ko, day métti si man, barke Yàlla. Waaw, li baal leen ma ko.
Mais tey lan nga koy conseiller tey, ndax xale dugg na cour des grands, njëkk na leen dugg yéen, boo amoon tey looy wax ak moom, lan nga koy wax moom ak borom këram mi nga xam ne moo ko takk, takk seen sœur, takk seen jigéen, tey moom it boo amee loo koy dénk, loo koy wax?
D'abord Yàllaa la wax loo njëkk na leen dugg.
Waaw.
Njëkk na leen dugg, yow da nga ne njëkk na ñoo dugg. Comme man mii duggaguma kay, munu ma ko si wax lu bari.
Waaw. Mais loo koy wax, parce que yéen ngi ci showbiz bi te gis nañu tout le temps li ñuy taxé célébrité yi ne mën nañu sëy mais duñu yàgg ci sëy.
Waaw. Waaw mu waaw. Waaw, loolu fii sëy boo xamante ne dem na yàggul, loolu ndogalu Yàlla la. Ndax c'est pas parce que da nga siiw sa sëy yàggul. Non, non. Fii ñi nga xamante ne siiwuñu ñoo ngi sëy 2 jours, ñoo ngi sëy une semaine, ñoo ngi sëy benn jour tas.
D'accord. D'accord. D'accord.
Donc c'est pas parce que célébrité la, xam nañ ko si dëkk bi, xamante na ak ñëpp, ñëpp xam nañ ko. Maam loolu benn côté sénégalais dañu war a commencer maandu quoi.
Ouais.
Ndax ñaar ñoo xamante ne bëggante nañ ba Yàlla dogal diggante am, takk sëy bi. Yàllaa ko takk. Bu nee sëy bi tey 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 day jeex. Bu commencé démb bu nee tey day jeex day jeex. Maam lépp daf ko bind ci kaw. Donc gars yi nañ sóoraale te yéen tamit, yéen faites attention, yéen site internet yi, Yéen ñi di dugal affaire, faites attention, ndax yéen li ngeen di lawal mooy joxe ampleur ci histoire bi loo xamante ne gars yi duñ ko sóoraale. Parce que certes nag da ngeen di def lu baax, ndax yéen a ngi avancé loo milieu bi tey, yéen a ngi def lu liggéey bu mucc ayib. Mais da ngeen di moytu quoi, ndax c'est pas parce que yow taskatu xibaar nga rek, bu la joxee xibaar rek da ngay tas. Non, non, da ngay caytu. Affaire yi man yi ngeen di dugal di maa ngi gis, maa ngi yor sama téléphone. Yi ngeen di dugal yëpp ñun ñoo ngi gis. Mais dañuy gis ree. Ndax xam nañ ni mu demee. Waaw. Dee leen xool.
Ñuy xool lan la ñuy xool fii, lan la ñuy xool ñun?
Ah.
Est-ce que du li ngeen di def loolu lañ leen di waneel?
Est-ce que du li ñuy def? Non, non. Da ngeen yéen da ngeen di wane loo xamante ne dañ koy def. Certes maam da ngeen dul am certitude que ni ñun dëgg la, mais da ngeen di wane lu ñu dul def. Loolay wax ji. Voilà.
D'accord. Ci biir loolu gis nañu saison 3 bi yéen a ngi ko daal di démarrer en Gogo, xam naa ne moom manqué na leen ndax ba léegi gisaguñu ko ci li nga xam ne nag moom moo di saison 3 bi. Lan nga koy wax, mu dellu si gaaw wala ngeen xaar?
Mi ngi si de.
Manqué na leen.
Mi ngi si de. Dafa ñëwagul rek waaye mi ngi si de.
Mu ngi ci.
Ah tamit ci série bi de fuñ ko wane. Avant série bee di jeex lan lañ wane? Dafa am examen. Day dem Sorbonne. Jeex na, dafa dem jàngi. Bu jàngee ba pare kay day ñëwaat, loolu kay ñun ñëpp la.
Moustapha Naam mi takk sa sœur nag, loo koy wax?
Ah naam.
Waaw.
Naam.
Waaw.
Ma ne jini. Moustapha bu la nee jini ne ko naam. Non mais kontaan rek di ko wax ni dénk nañ la suñu rakk bu baax, dénk nañ la suñu nit. Waaw, na noo ñu ko mënee sàmmal rek, sàmmal ñu ko noonu. Waaw, di ñaan lépp li ngeen si bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defaral si barke Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Am si jaboot bu barkel. Sëy bi ngeen dund, ngeen sëy ba voilà, ba suñu maam yi fi ñu doon yem ba waaw, voilà, loolu la, loolu la.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal.
Ngeen moytu làmmiñ, faites attention à ça.
Ñu ñooy moytu làmmiñ wala yéenay moytu làmmiñ?
Yéen ñëpp na ñëpp moytu làmmiñ. Sénégal fi dafa métti. Sénégal da ngay def ñu wax, loo def ñu wax, loo def ñu wax. Ñun moo tax ñuy def su suuf. Moo tax Man ci toj toj laa dëkk.
ngeen di def toj toj ci suuf.
Yàllaa ma suturaal ba feeñagul. Waaw.
Merci beaucoup.
Vidéo jàmm coupé.
Aja.
Yéen ñëpp, waa yéen ñëpp, télé gi fi teew, yéen ñëpp, un, deux, trois, yéen ñëpp maa ngi leen di fay.
Da ngay wax ci bés bi.
Waaw, bés bi day kontaan rek, duñ ci wax wax ju bëri. Di kontaan ci bés bi bu baax, di ñaanal ñi tax tey ñu teew fi. Yàlla na Yàlla nangu ci barke Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Lépp lu ñuy séntu si lii ñu dugg, Yàlla nañ ko si Yàlla defaral. Waaw.
Alors bu nekk sa rakk, donc nga dugg si néegu sëy, lan nga koy conseillé?
Bon nag, xam nga li ma leen wax rek, man fi ma leen wax voilà, man xam nga dafa nekk sama rakk di dugg si néegu sëy, man sëyuma, mosuma sëy. Bu ma laajee tamit ma wax nit koo xamante ne moom mooy sëy, man damay
Sa rakk tey bu doon sëy doo ko mën?
Bon, dinaa ko conseillé, mais loolu sama rakk la.
Waaw, mais kon kii yaa wax ni sa rakk la.
Waaw, dama ci li may dégg rek, nee nañ néegu sëy dafa métti, donc na muñ te xam ni lii c'est le début d'une nouvelle ère, lii beneen affaire la. Waaw, na muñ te voilà, yaa ñoom ñaar ñuy munalante. Naam saay sunu xale bi muñal ma ko, jàpp si.
Yow mi nekk ak Virginie, nekk ak moom, ban qualité moo la gën a neex ci moom ba tax ngeen jàpp ko?
Bon nag, Virginie nag, li tax ma jàpp ko bëri na de. Dafa maam nit ku xam boppam la, dafa lim li ne ci moom dafa bëri, li ne ci Aïssatou dafa bëri, macha Allah. Maam bu mu nekkoon di lim lii ak lii ak lii, mën naa dafa baax, ku baax la, ku yaru, macha Allah. Dafa xaw a féroce dafa xaw a parfois yéen, voilà.
Mais Guigui, coow li ci lancé ko en fait, affaire de trahison, dafa kee dafa war kii ak yooyu, loolu noo ko gisee?
Bon, coow boobu noonu, maam xam naa wax ci xew bi mooy priorité bi quoi. Mais coow boobu du ma def dara lu dul maanu si, ndax ba yi muy xew ba nii waxuma ci. Donc dañ ciy xaw a maanu te di wax sénégalais yi fet ñii nii ñii moytu leen ñii, billaahi moytu leen ñii. Ah, waruma leen ko kon bu leen moytu ñii, ndax non, mais sérieusement, ndax fii peut-être je vais dire lu yàqu yéen a ko yàq. Ah waaw, yéen a defar tamit. Waaw, yàq da ngeen di yàq di defar, mais faites attention aux médias, ndax am na lu bëri dañ leen ko jox. Ah non, bokkul.
Waaw, ban différence la ñu am ak yow?
Man?
Ban différence la ñu am ak yow?
Ngeen am ak man. Yéen da ngeen di def nii, téye micro di def nii. Man dañ may téyel micro.
Non, mais en fait, comme ni ñu wax, boo exposé wala nga nekk si benn liggéey, si ñëpp xam la. Donc c'est assez normal et logique nit ñi di wax si yow.
Waa, nit ñi di wax ci yow, mais lu dëggu, loolu dafa am solo. C'est assez normal nit ñi di wax ci yow, mais nit ñi di wax ci yow lu maam da ngay gis koo xamante ne day wax nii rek pour wax. Da ngay gis ñun ñoo ngi fii, dañuy gis loolu, dañuy wax rek pour wax, ndax fii presque histoire yi ñun on sait, ñun ñoo ngi si, ñun ñooy waxtaan, ñooy toog, ñooy déggante. Donc dañuy xam boo waxee lu jaar yoon, ñun dañuy xam ne loolu moo am. Boo waxee lu amul tamit, dañuy xam ne loolu amul. Donc voilà.
Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war koo raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy piraté, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.